Asalaamaaleykum mbokk internetu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom, lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Waaye nag li ñuy wax ne Jean Michel ak ki nga xamante naka la, Jean Michel sa tur bi, ah Jean Michel. Waaw, man dama jàngul moo tax.
Ko fu sell.
Jean Michel, li ñuy wax digganteem ak ki nga xamante ne moo di Baye Cafka, diggante bu wér la, ndax gis nga ko, ñoom ñaar ba tey ñoo bokk rek nekk fii di yaataa yume seen kër gu neex gi. Jean, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Lalla, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Del aj micro bi, waaw.
Aj naa ko, micro bi aj naa ko. Niveau bi mu nekk baax na de, foofu la de, baax na de, boor boobu la.
Malick, fii baax na.
Malick nangu na, nee na fii baax na.
Ayca, ma bàyyi la nga nuyu ak askan wi.
Waaw, maa ngi nuyu ak askan bi comme ni nga ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi resté scotché fii ci chaîne bu mag bi, ah di Dakar Buzz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye képp koo xamante ne rek dana jaral nga dagg sa yitte ñamit di dugg Dakar Buzz, di lux mbët, di seet. Waaye képp koo xamante ne gis nga Jean Michel nga bañ koo romb it, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, ah di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal képp koo xamante rek yaa ngi ci réew mi, maa nga ne bitim réew, fépp fu waay nekk rek fekk naa la fa, ne la jàpp loxo.
Yow xanaa fan yii kii nga seetkat, njabarkat, ndax ñoom laa gis ñuy nuyoo nii. Ajaratu Daba booy mooy jaajëfal gars yi, ñoom Malick Ba, maa ngi leen di jaajëfal. Waaye tamit fàtte mu ko benn yoon, Assane, maa ngi koy jaajëfal.
Léegi da nga maa dégg ma yóbbu ma xuural baat man.
Ah, Daba booy baatam dafa xuur.
Maa ngi koy jaajëfal, di la wax ne am nga mag mu tudd Tafa, mu ngi seen kër. Laa ilaha illallah, damaa mën a seet.
Da ngaa Da ngaa waaf nga ruy de la lu muy ñaan.
musique. Xam nga yaa ngi tooñ. Baax na.
Daba booy dafa waaf de.
Ah.
Dafa waaf. Nen dafa waaf, waafaat, demaat Màkka, demaat Màkka.
Waaf mel mi.
Waaw.
Waaf ak tawaaf bokkul de. Wax na dëgg nag, mën nga waaf toog sa kër rek, jékki-jékki rek waaf.
Damaa jum, tawaaf la.
Waaw, tawaaf de moom Makka rek. Mais Sénégal amoon nañ Kaaba, dañ ko toj.
Fu mu nekkoon?
Kii Kolda.
Ah, amoon na.
Ah, Sénégal lépp fi am yow. Fii am na ay yonent yu bees, fii am na ay Kaaba. Man Sénégal dama leen bëgg de. Baax na. Sénégal lépp fi am ay Kaaba ak ay yonent yu bees ak. Waaye nag loolu dëgg du yàgg de. Loolu dëgg semaine lay def.
Nga Daba Boy ni muy ñaane musique.
Xam nga ni nga def ba Ajaratu Daba Boy xëy fii laaj sama kër.
Dalaa bëgg, Daba Boy dafa baax, dalaa bëgg.
Déet, musuma dégg moo ko, yaa ko wax.
Waaw, maa ko waaw, dama yóbbante la.
Man tooñkat laa fi mu toll nii. Ajaratu Daba Boy damay tooñ. Balaa nga boole jinne yi, sama juróom-ñaari ponkalu maamu jinne yi, man seetkat bu mag bi ci réew mi.
Elan na lu fekk war a waxal technicien bi elan e musique.
Daa am ponkal jinne, bàyyi ma waay.
Day yebal jinne mi ñu taal sa kër gi de.
Man doomi jinne laa, dafa fàtte loolu xam ne.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internet Dakar ba tey nag émission bi day neex ndax ñaari ndaanaan rajo bi laa cafta kenn woowu la fi. Émission bi day neex bi ma paree ci cafta dal ci Jean Michel, sama wet yëpp a ngi métti ndax reetaan bi. Jean, baaxoon nañu saa su ne bu ñu dalalee ndaanaan bëgg a xam fan la juddoo, fan la yeroo.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yàlla ma Yàlla def ndaanaan. Cheikh Omar Foutiyou Tall Kabo laa tudd, Baye Nunke laa ci deret.
Kabo bi nag?
Baye Nunke laa man. Man Kabo laa sant.
Ah, Kabo mooy sant bi.
Kabo, Baye Nunke ci deret, Baye Nunke ci yaay, ci papa, ba ci maam.
Luy Baye Nunke?
Baye Nunke, nous sommes les premiers habitants de Casamance. Kon Casamance li muy rëy ko yaatu yëpp samay maam ko moom.
Ndeysaan.
Waaw, waxal waaw.
Waaw.
Waaye nag maa ngi juddoo Ndakaaru, Parcelles Assainies laa juddoo, unité 10. Fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa defee lépp. Waaye nag Cambérène laa jàngee théâtre, Cambérène laa defee lépp.
D'accord.
Tamit waaw.
Ban école nga jàngee?
PAD unité 10.
Waaw. Dem nga ba ban classe?
Man classe góor ñi ñu def ma nii rek daal di may dégager ma génn.
Loo fa def bañ dégager la?
Man nag bi ma yeggee côté classe góor ñi. Laa Fi ñuy dàqee ñëpp, góor ñi yëpp ay CM1 CM2 yooyu lañ leen di dàqee.
Kon ma classe góor ñi yow?
Ci laa commencé fort, ci laa commencé. Man année bi may mujjee bàyyi école, ma se fàttali ko benn leçon sax bindu ma ko, leçon bu yegg benn.
Te jàng ba at bi jeex.
Waaw, dama daan ñëw nag 8 heures fa la may fekk, du ma tardé nag, mais perturbé ak mottali classe bi laa doon laa fa nekkee woon.
Pour bàyyi bañ bàyyi mat.
Bañ, waaw, pour bañ a vide.
Léegi kam moo la daan teel a yee noonu, nga daan am courage bi noonu?
Waaye xam nga boo nekkee kër nii, xale yi ñëpp di yow, da ngay bokk ci rumbul maa bi. Man mës naa bi may def lan, am na benn classe boo xamante ne madame bi daf maa woo ak mag ki tax ma bàyyi école. Benn boy bu ñuy wax ñuñu Abdou Khader Kunta, kooku moo tax ma bàyyi, parce que maag moom madame daf ñoo woo, mu ñëw, mu xool classe bi yëpp, xam ne ñun ñaar ñi bëgguñu jàng, mu ne yéen ñaar kaa leen toog leen ci banc bi ci ginnaaw. Léegi tableau bi ni la nekkee, banc bi ci ginnaaw fa la sortie bi nekkee, porte bi.
Mu ne ñaar toog leen, mu ne su leen neexee bu leen jàng si, su leen neexee bu leen ma tàggu, bu ngeen dem fenn, lu ngeen bëgg a def def leen ko, man jaru ngeen may tàggu. Yaa ngi comprendre quoi? Mais bàyyi leen élèves ñu jàng. Ñu ne ko ok madame. Mais at moomu bi mu passé, man damaa jàll beneen classe bi.
Noo def ba jàll yow?
Man jàngkat laa.
Ah non Malick nag, loolu mënul nekk nag yow Malick.
Da nga may déglu.
Yow Alassane, yéen a ngi déglu kii li muy wax.
Da nga may déglu ma wax, man jàngkat laa.
Waaw.
At boobu damaa passé, mais at bi ci topp lañ ma daax. Xamul tax? Sama collègue ma toogal dañ ko daax. Bi école ubbee ma ñëw ne ko mais Abdou Khadre Kounda fu ñuy jàngee mu
Comprendre mooy yow ànd nga ak sa xarit perturbé ngeen classe bañ teg leen ci dernière ba.
Man damaa passé.
Waaw, noo def ba passé?
Ñu moom ñu daax ko.
Ndax lan?
Parce que moom amul woon niveau, mais man toppandoo moom ma dugaloon ci may def.
Mais mënoon nga.
Mënoon naa.
Ok.
Mais toppandoo moom ma dugaloon ci may def, parce que bon, boobu parcelle affaire banditisme daf fay xew, bandi bandi daf fi xewoon. Ma gis ni booy bi moom dafa bëgg nekk chef classe bi. Ma ne ko doo fi nekkee chef classe. Booy bi ñuy toog muy def, ñu ànd def tuuxi duna classe bi, école bi, kii bi, école tëj, ñu tijji, ma romb ko ci digg école bi ne ko booy, ban classe la ñuy jàngee? Mu ne booy, man dañ maa exclure. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma exclure nañ ma, exclu lañ wax lay wax quoi. Ñu passé, ma ànd ak waa classe bi passé. Mais gis nga bi ma passé, bu ma xëyee gisuma sama copain. Soo tët tët tët.
Nga découragé.
Ma découragé. Man ci laa jaaree bàyyi, parce que boobu man bëgg naa ànd ak dawalkat sareet yi, bëgg naa ànd ak bon. Su ma ñëwee classe nii di madame bi waxoon, loolu laa appliqué fii. Maa ngi fàttaliku délit bi gën a mag école bi ma def, at moom laa ko def. Danoo xëy robinet tëj, madame bi di bind di effacé nii, tableau bi di weex, élèves yi éponge yi kenn effacé wul. Ñu jékki-jékki gis ma sama man sama ardoise set wecc.
Noo def?
Ñëpp topp ma: waa Kabo foo tooyalee? Kabo foo tooyalee? Am na ba léegi ñoo xam bu ma naan Kabo foo tooyalee, ma jox leen éponge leen effacé leen bu ngeen di effacé. Mais ñi effacé ñëpp dañoo effacé ba pare, affaire bi ay gën a weex. Mais bu ku xeeñ ne Kabo lii lan la? Waa saw ci éponge jox leen. Lan la bàyyi réegi waaye damaa saw ci éponge bi jox leen yëpp effacé si waa xam nga boobu.
Mais yow loo fompee boobu?
Éponge bi ma saw laa fompé. Travail de groupe la, travail de groupe, xam nga travail de groupe. Jël ñaari banc yi jàkkaarloo yi, ñaari jàkkaarloo, ñaari jàkkaarloo, par travail de groupe la woon, ma jox suñu waa groupe. Mais gis nga madame bi dafa may xool ne mënu ma la dóor, dama si monsieur bee mu dóor la. Ma dem si monsieur bi, monsieur bi lan la? Ma ko suñu madame nee na nga dóor ma gaayal. Monsieur bi teg ma nii di waxtaan ak man, ak man damaa neexoon. Monsieur bi day waxtaan ak man di ree, monsieur bi ree na ba yaakaar ba ma yaakaar ni man non, monsieur bi te dootuma dóor. Monsieur bi woo ne quatre gaillard, ma xool monsieur bi ne kii baa doola naa.
Ba doona la doo.
Ak ambiance mu indi ci classe am.
Mais bi nga bàyyee ak ni nga neexee woon xel, ni nga bëggee woon jàng bi.
Mais dama ko rëccu sama àdduna, dama ko rëccu.
Ndeysaan.
Man boo ma déggee, parce que émission bi tey bu la neexoon ñu yokk ci, ñu def émission bi en français.
Yii day métti, bàyyi ko wolof bi nii rek.
Waaw, si yow lay métti, mais du métti ci man. J'ai pas fait les bancs, mais j'exprime bien en français. Moi, je suis pas comme toi, parce que comme je l'ai dit tout à l'heure, bon, il y a quelque chose qui est dans ma tête et puis je voulais faire les bons, mais c'est Dieu qui n'est pas voulu que je fasse ça, mais j'étais quelqu'un quoi. Oui, j'étais quelqu'un.
D'accord, c'est bon, léegi après mën nañ continuer ak wolof.
Defal, defal, xam nga dafay neex defal may làkk tubaab, parce que dàq nañu école, waaye suqali naa sama bopp. Mu lay wan ni man maanaam mbon moo ma jàppoon.
Ndeysaan.
Mbon.
Non, du bon, xelu xale moo la jàpp.
Waaw.
Xelu xale moo la jàpp.
Xelu xale la, mais ab dama Dama regretté sama àdduna lu tax continuer ma jàng.
ak ma riirandoo yi. Ndeysaan.
Dama ko rëccu, moo tax di wax xale yi ne leen boo nekkee école na nga góorgóorlu, wax dëgg fa neex Yàlla. Jàng lu baax, lu am solo. Man su ma jàngoon ba léegi, nii ma toll ci réew mi dinaa ko weesu lool, dinaa ko weesu lool.
Ndeysaan.
Waaw.
D'accord.
Nii ma toll ci réew mi dinaa ko weesu trop.
D'accord. Léegi bi nga jógee ci jàng bi, yan métier nga def?
Xam nga sunu kër na dañoo bëri woon ay carreleur. Dama dem carreleur laa njëkk a def. Ma bàyyi rek jubali ànd ak gars yi sànce, parce que man vacances dama naan ànd Vacances dama naan ànd ak gars yi sànce quoi.
sama kaas ataay bi, waaw.
Bi ma ñëwee, dama ñëwee nii, ñu ne ma waaye yow exclu nañ la. Ma baara mbay ci école bi, fecc ba Yàlla may ma jàmm, ñibbisi. Waaye dama seexu doo jàngi, man leen jàngi leen, waaye a jàngataa boobu la théâtre Bass Jaxate commencé génnoon a yaayataa. Mun xëy suba tey suñu waa kër yi, sama mag yow seexu doo jàngi, man leen man a jàngataa. Mais ndeysaan bokk na ci li ma gën a métti sama àdduna.
D'accord.
Bàyyi jàng, ma bàyyi jàng.
Mais yow da nga bàyyi wala dañ la dàq?
Dañ maa dàq, dañ maa exclu.
Ok, d'accord.
Koo xam ne bindul benn leçon, leçon bu yàgg bindoo ko.
Ba at bi jeex.
Baat bi jeex te bàyyi nag naa daw jàng ma du ma ko def.
8 heures daal di nga ñëw.
8 heures dinaa ñëw.
Bu ñu wàccee tam di nga Di nga ñibbi seen kër.
Bu wàccee ma wàcc. Dinaa ñibbi suñu kër. Ah, waaye daal ñu noonu daal ma daw ci laa dem defi carreleur.
Léegi.
Carreleur nag, weeru koor tax ma bàyyi ko.
Ndax lan?
Dafa am weeru koor bu ma ñëw dem chantier, affaire bi nekk troisième étage, ma yor ñaari siyo di yéegal ndox, di yéegal suuf.
Te boobu yaa ngi woor.
Te maa ngi woor. Damaa dem ba 4 heures, ma xool sama bopp, xam ni fii dëgg dëgg Yàlla tegul jàmm lu mu mënut. Ma dem ci ndox ma dëtëmu. Xam nga dëtëmu mooy sëgg ci ndox mi nii. Dama tub siggi ba cax, xool sama bopp, taxawaat. Waaye nag gis nga weeru koor, boo naanee mu metti, boo lekkee mu
mu métti. Léegi ci foofu nga jaare bàyyi.
Damaa xool ba yàgg, xam ne lii du pour man, ma bàyyi ko.
Yow niroo nga ak sa xarit de.
Eh, chantier bi dafa jeex ma bàyyi. Chantier boobu daa jeex ma bàyyi.
Après nga dem ci ban métier?
Nekk soudeur métallique. Mais atelier ba defee soudeur métallique, dafa amoon décoration, peinture. Dama daan def soudé, def peinture, def soudeur, def peinture, ñaar yëpp. Après ma dem ba yàgg, peinture bi nag moo ëpp doole ci man, parce que dama dem ba li may def peinture moo ëpp li may def décoration. Ma féete woon na ci décorateur yi. Maanaam am na société yu bëri fii, seen oto yi naan publicité ñoo ko daan defar. Ah, di nuyu naar yi nga nekk loon, ñoom Habib Benjeloun, papa benn gaañu na, ndeysaan, di ko ñaan bu baax. Ah, naar yi ma nekk noonu ñëpp, ñoom Joad Benjeloun, dañ ñaanal Yàlla xarit la.
Kon dem nga ba mën ci dara.
Waaw, mënoon naa ci dara.
Yaata na sa xarit bi.
Waaw.
Mooy yow xaar nga fa dara.
Mais après bàyyiwaat naa lool de.
Lu tax nga bàyyi?
Tailleur laa mujjee.
Léegi lu tax nga bàyyi loolu?
Loolu noonu, non, gars yi ñoo tuxu woon, parce que man ci koñ bi laa nekkoon. Après ñu atelier bi tuxu, bi atelier bi tuxu nag.
Bëggoo génn yow daal, bëggoo génn koñ bi yow.
Waaw, man su
Koñ bi de réer na.
Eh, koñ bi, sama cordon ombilical fii leen ko suul. Laa la bàyyi li ngay def.
Ndax loo def ba jur ko bi?
Sama, xam nga ni xale bu juddoo, cordon ombilical bi.
Bi di nekk diggante ak yaayam.
Waaw, fii leen ko suul ci koñ, moo tax koñ bi. Mais nag maa ngi waaj génn koñ bi de.
Mais da nga kaa sulli.
Ah, naa ko sulli sànni ko, parce que man maa génn koñ bi, naa ko génne, xam naa fi ñu ko suul. Sama ngénte, xam nga sama ngénte daa neexoon. Maire bu ne nettali sa ngénte, lay nettali ba nettali la sa cordon ombilical fa loon ko suul. Mais am na maire bu ma nettali sa ngénte neexoon na, tombé sa papa jógee Màkk, ñuy nganale fii di ngénte fii, wallaay yow sa ngénte laay laay la laa ay yow. Maire bi di wax ba yàgg na ma sa cordon ombilical sax fii lañ ko suul, naa ko sulli.
D'accord, léegi nga dem ci tailleur bi.
Waaw, foofu nag góorgóorlu naa fa trop.
Toog nga fa quand même.
Waaw, ko toog naa fa.
Def nga fa ñaata at?
Waaw, def naa fa ay ñett ñeent ans.
Macha Allah.
Li nga sol ni su ma neexoon fi mu toll nii, du ma ci def ak moom une heure minute, une heure de temps. Bari na, 30 minutes rek doy na sëkk.
Du tax nga bàyyi?
Daa, ah, bàyyiwu ma de.
Ba léegi yaa ngi ñëw.
Waaw, bu ma gisee lu mu mën a ñëw dama koy ñëw, su ma gisee lu mu bëgg ñëw dama koy ñëw. Waaye ça tourne, billaay ça tourne, kenn du moom. Na booy def erreur nag, booy def nga def erreur nag. Des fois nga gis booy boo xamante ne benn yoon lay génn télé, bàyyi li doon def, ne bàyyi naa métier mi, maa ngi damay léegi artiste laa woon. Non, du loolu de. Art dafa am ay temps, am ay heure am pour booy yi nga xamante ne dañ ciy dootu dugg. Mu ngi mel ni gars yi daan mbër yi, na mbër yi ut métier, dëgg la, parce que ñi ci kaw rek ñooy coob bàyyi ñu ci suuf. Tan bombi doon wax ne théâtre benn yaay la bu am ñaari ween, bëri njaboot loolu, ñëpp war a nàmp si. Mu ne ñëpp mënuñu jote ween, am na ñoo xam ne biberon la ñuy nàmp. Léegi nag boo bàyyee yow sa métier bi nga nekkoon, te yow jote woo ci ween bi, ci biberon ngay nàmp, da ngay sonn, xiif dina la rey. Léegi nag boo yi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, na ku ne jàpp métier bu baax. Heure répétition bu amee nga dem, heure tournage bu amee nga dem. Xam nga yow nag, ñun tey tournage lañu waroon dem, ki ma waroon dem tournage jox na ma xaalisam, mi ngi sama téléphone.
Di nga dem weesoogut.
Yaa ma fi téye.
Léegi da nga wax, da nga junj léegi lu am solo. Nga ne gars yi, aar bi, ñi ci kaw ñooy lekk, ñi ci suuf duñu lekk dara. Te ñu bari ñu ngi yëkkati baaraamu tuuma di la ko joxoñ ne riiru tribunal bi, xaalis bi da ngeen ko séddoo.
Def nañ erreur de. Man musuma signé contrat rue tribunal. Xanaa gudet bi daw nii Fekh TV ci laa mës a signé contrat, ni contrat yi nii ak kii. Te contrat bi, képp ku nekk rue tribunal am fa rôle boo xamante ne da ngay jouer di jouer waat, signé nañ la contrat. Mais riiru tribunal, waaw, figurant yi, même figurant yeneen yi, figurant intelligent yi signé nañ, figurant intelligent yi signé nañ, ñi def avocat signé nañ, ñi taxaw baar signé nañ, ñi nekk ci kaw table bi signé nañ. Ñi signé wul mooy ñi nga xam ne dañuy door a ñëw, comprendre ñu so des fois ñëw, des fois duñ ñëw, mënuñu ne signé contrat, parce que am na ñoo xamante ne li ñu soxla du bari. Waaye ku tourné ba pare, balaa nga dem ñëw la am téyel nga dem. Yaa ngi comprendre? Mais nag bu njëkk Rue Tribunal daw na télé daw, mais amul woon xaalis. Benn yoon la fa mës a am sponsor, benn yoon la mës a am sponsor. Kon Rue Tribunal amul woon xaalis. Li ëpp nag, li taxoon ñu kon ne doon ko def mooy da ngay dox ci mbedd bi, nit ñi di téye sa yére sa waaye Rue Tribunal fu mu toll, Rue Tribunal fu mu toll. Ñun buñ dañuy mujj fu ñuy répété dañu am problème, parce que ñii dañu ñëw taxaw laaj Rue Tribunal, nga xam dina dañ koy continuer wala lu ñuy def. Ñu leen garaaw nañ leen dañ ko def. Kon loolu ñun maanaam nit ñi bëgg gi ñu bëggoon Rue Tribunal moo ko taxoon ñu continuer ko def, mais lu ñu waroon arrêté la bu yàgg, parce que amuñu ci woon xaalis. Mais lu ñuy def ak Sénégalais yi, saa yi lii dafa am intéressant, lii dafa intéressant, ñëw leen, lii dafa nangam, lii dañ ko war defaat ngir Yàlla, jàpp leen ci. Ñu demaat dox ci ay tànk ñu def ko, mais du woon xaalis lañ ci gisoon moo taxoon ñu jàpp ci, ñu war ñu sa gis. Déedéet, Sénégalais yi ñoo ko bëggoon. Te comme ñun ay Sénégalais.
Kon li ñuy wax ne da ngeen lekk xaalis bi, xaalis amu ci.
Man xaalis dañuy lekk? Man xaalis kan la ñuy lekk? Man xaalis dañuy lekk? Yow benn yoon nga mës a gis sponsor ci Rue Tribunal, benn yoon, benn yoon nga ci mës a gis sponsor. Fu ñu koy jëlee? Kan moo ñuy fay? Kan moo ñuy fay? Sénégal boo amul sponsor léegi doo laal. Boo amul sponsor doo laal. Da nga ñëw am sa produit, yóbbu ko ci télé, mun la ñaata sponsor nga mën a àndal? Nga ne ko awma sponsor, mun la ok, boo amee sponsor ñëwal. Am na ñu naan benn sponsor, ñu naan ñaar, ñu naan ñett. Am na ñoo xamante da ngeen sa produit ñu xool ko ne la boo amul ñetti sponsor duñ ko laal. Kon ñu fay fayee ko.
Day compliqué.
Day compliqué.
D'accord. Lan moo waral tur bi Jean Michel?
Jean Michel dañuy tourner ndogu li, ma ñëw ñu présenté ma bi tey ak Sandiogou. Ki ma présenté ne leen booy bi mën na def rôle, ay rôle yu bëri, ay nangam na rôle nangam nangam, ba ci ñàkk mën na ko def. Léegi bi ñu nee ba ci ñàkk mën na ko def, Sandiogou ne est-ce que duñ ko essayé mu nekk ñàkk bu jógee Côte d'Ivoire ñëw di seet papaam. Ñu ne ma dañ lay essayé, su doxee ñu bàyyi la ci kër gi, bu doxul ñu kii la. Ma leen ok, amul problème, comme dañ may essayé. Maanaam bi may ñëw pour créer sax, indi ma woon benn yére boo xam ne moom laa war a jouer. La ma sol dañ ma ko abal ci kër gi, daal ba ci saak yëpp dañ ma ko abal ci kër gi ñu doon tourné.
Kon tur bi nekk loo xam ne dañ la fekk ak moom.
Déedéet, fekk ñu ma ak moom.
Lu ñu créé foofu la.
Lu ñu créé foofu.
Macha Allah, mais jig na la.
Ah waaw, jig na ma, waaw, jig na ma bu baax a baax, jig na ma bu baax.
Après tam aussi amoo ci, waaw, yeggalil foofu.
Waaw, ma boobu moo nekk sama premier jour bi ma ñëwee, je cherche mon père boobu noonu def ay délit di gars yi bëggee, gars yi ne ma voilà, léegi da nga ñëw continué waat, ma continué waat. At bi ci topp ñu waat ma téléphone bi ma wooy utal ma yaay, ñu utal ma yaay, ma nekk ci ba léegi nii ñu ngi ci. Jean Michel bi continué na.
Continué, macha Allah.
Ñenn ñi foog nañu sax dëgg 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 ñag la, ñenn ñi foog nañu dëgg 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 Jean Michel chrétien la. Ku ci nekk daal ut nga ci foo toftal sa Jean Michel yow.
Waaw. Mais chrétien moom waxuñu la ci dara. Suñu tur bi nga jël, di nga ci gis ay retour yoo xam ne ñoom dañuy kontaan ci loolu.
Xam nga dama lay wax dëgg nag de, melu ñu ñun de, ñoom melu ñu ñun de. Dama mës a dem benn funéraille, sama benn copain ñu koy defal dëj, Jacob Vincent Mendy, moo ñu des ci kiiwu Casamance bii passé. Mais bi ñuy def messe, prêtre bi séddale aussi mooy yi ñuy lekk noonu. Ma ne sama benn xarit musulman: gis nga gars yi, xool ñu ngi séddale aussi, mais da ngay gis ni amul rang, amul buuxante. Waaye bu doon ñun la te waa ji dem hee, bu doon ñun la kon yaa ngi dégg xamut ma xamut ma gi fii mel ni tulleeg maale, parce que moom Saalum Saalum la. Mu ne lii bu doon ñun la, xamut ma xamut ma gaa ngi mel ni tulleeg maale. Ba pare imaam dina ñibbi këram, am ko topp ne ko: imaam, yow maag yow sa suñu ñaari yaayee bokk ndey ak baay, nga séddale joxoo ma. Mais da ngay gis ñoom chrétiens yi ni ñuy jugee, amul buux, amul dara. Da ngay ki toog sa wet sax day jóg, nga xajal ko mu jàll dem jëli, donte yow bëgg nga ci aussi bi, yow nga xajal ko ndànk mu jàll dem, amul buuxante, amul dara.
Nga ne waaye
Mooy ne ñoom civilisé gi nekk ci ñoom, ci ñun la waroon nekk. Ñun civilisé ci ñun la waroon nekk. Ñun dañoo nangu civilisation bi jullit yi waroon civilisé yëpp, dañu ñuy civilisé ko. Sénégal rek ngay ñëw laal fi sëriñu jàmbur.
Jël turam. Moo tax ma laaj la ko, am na yenn tur yoo xam ne boo ko jëloon tuuti comme ni ngay rajaxee nii.
Yaay, yow tuddal benn tur rek, day gis koo xamante ne sëriñam kenn xamu ko, mais noonu la tudd, mu ne sëriñam ngay waxal, nga bari antan laa kocc ci mbedd bi wul la ba nga nooy nepp. Sénégal gii, heureusement ba Jean Michel laa tudd.
Nga ne waa ji lu Saalum Saalum gi.
Saalum Saalum nee na bu doon ñun jullit la, kon xamut ma xamut ma gaa ngi mel ni mu ne xattan nañoo fekk ximaam biir këram, ne ko: ximaam, maag yow suñu ñaar yee nday yee bokk ndey ak baay, ngay séddale joxoom. War na dëgg de, nii bu doon jullit yi julli ba yàgg ñu soddale ay osi. Wuy.
D'accord.
Nga gis caf ko buñ mbëkk ba bu jën bi toj.
Ndax dafa ndaw ba pare gàtt.
Aïcha, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Ba tey dañuy desandi foofu rek, ndax gis nañu ay jéego yu bari yooyu dox ak ñoom. Yaa ngi koy wax léegi, da nga dem ci foofu ba xamoon ma xamoon ma gi fekk la fa. Ñu gis la fi tamit nga créé ba cant, seen cant da nga def cant catholique yi.
Waaw.
Loolu bi mu génnee ba tey waxuñu la dara. Yow ñi dañ laa ragal.
Non, du ragal lan, mais man tooñu ma, man tooñu ma de. Jëluma bible bi wax ci lu ñaaw. Tooñu ma, saagaw ma, li may def saagaw ma. Saagaw ma ci tamit kenn. Tudd naa Jean Michel, dëgg la, parce que bon, Jean Michel turu chrétien la, mais defuma ci loo xamante ne dañ ma ciy def, dañ ma ciy wax lu ñaaw. Au contraire, man sama bàjjen chrétien la. Dama am ay mbokk yoo xam ne ci deret yu ma bokkal deret bu jege. Maa ngi nuyu sama bàjjen Nicole Kaawa avant tout, sama bàjjen la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kaabo gane dink leen dindee, Kaabo jakkaam, Kaabo jéerek, Kaabo hintoro dina kaanu simaya. Waxal amin.
Amin.
Sama bàjjen laa ñaanal noonu, nee naa ko yàlla na gudd fan. Man li ma am ci ay xarit chrétien dafa bari. Église mi pa bi, père bu fu mës a nekk xam naa la, ay Enzo, Flavio, père Marcelo, ñoom ñëpp xam naa leen. Kon xam nga ni aw ma droit def erreur.
Moo tax daal nga leen di tooñ noonu.
Waaw, même sikkar bi ma sikkar ci sikkar njaago yi, dama daan toog ak ay boy chrétien yi, ñu koy defar, ñu koy kii, di ko harmoniser, di teg benn pas, ñaari pas, di tëgg, di ko boole, mu neex lool nag.
Naan lan sax?
Ah.
Naan lan?
Am na nu paaka, am na nu jaasi, croix ba noo ko moom. Am na nu paaka, am na nu jaasi, croix ba nooy borom. Yeesu ne woon naa cey bu yéegee dinañu yónnee xel mu sell mi ndax mu jaale noo. Mariama yaayu Yeesu jaarama, Marema, Mariama yaayu Yeesu jaarama.
Ah, loolu dafa neex waaye xale yi dagg leen li waay ngeen TikTok ko, lii dafa am solo. Gis nañu fan yee ñenn ñi doon wax ba nga gis ay photo yu nga xamante ne ñu ngi ko doon wane di ko def statut, jullit yi ak seen kurus ak ñoom tam seen croix, ñu joxante ñaari loxo yi, gisoon nga ko?
Gis naa ko.
Ci ay kàddu yu jibee ci benn imam. Bi nga gisee loolu, ban yëg-yëg nga am, yow mi nga xam ne da nga leen bëgg tout le temps en tant que artiste, yaa ngi leen di imiter ba noppi bokk ak ñoom?
Waaw, xam nga des fois bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, waaye des fois ñu laale. Mënta ñàkk, ñun dañoo dëkk ak ñoom, mënta ñàkk. Waaye nag bu erreur amee, ki def erreur nangu na génn taxaw ne man maa def erreur, maa ngi jéggalu. Waaye déggaatoo coow. Moo lay wan ne civilisé gi ne ci ñoom ba léegi. Mooy li ma la wax rek. Ay laajal caf ka mus na fi am problème mel noonu. At boobu demul Tuuba, màggaliwul.
Daa demoon.
At boobu màggaliwul.
Caf ka loo fi waxoon?
Eh, caf ka émission bi jeex na, bàyyi caf ka.
Waaw, léegi lu mu kii woon?
Dara.
Ni nga fiiree, da nga fiir nag.
Dara. Waaye daal Dara.
loo fi waxoon?
Caf ka dara waxul dara.
Dafa waxoon du màggali.
Ay waay, bàyyil caf ka. Ay waay, caf ka baax na. Caf ka waxoo dara.
Waaw, kon yeggalil.
Waaw, léegi nag bi ñu jéggalu amee, amatul beneen problème, affaire bi seey na, jeex na. Problème amatul. Ah.
Muy jàmbure gi ngay wax.
Waaw, muy jàmbure gi.
Dal gi.
Muy dal gi. Man damay jouer ba jouer mon père. Walf jouer naa fa kër Sidi, jouer naa fa mon père temps yi passé. Mais da ngay xool des fois ma jouer Dudu kenn mbay, te pourtant bay Dudu kenn bu ma déggee téléphone li may doon jouer daf ma koy wax. Keroog dama ko ne allo, mu ne ala xala waaw kooka la, ma ko man la Jean Michel rek, mu ne ma di doxal di doxal. Maanaam amuñu problème, mais da ngay romb nit mu jël affaire bi garaawal ko, yow sa waay jàng tijaan yi ngay jël di ci kii, mel nii bàyyi moo bindoon, bàyyi mu bindul sax, te pourtant musuma jël baytu tijaan jaar ci digg bi di ko foowee ko. Air bi ñu jël air, maanaam air, maanaam lu génn ci woy. Gis nga mooy Sénégal danoo xamul rek. Sénégal danoo xamul, ñàkk xamal leen jàpp di. Gis nga woy yooyu ñuy des noonu bokkul ci tarixa bi. Woy bokkul ci tarixa, amul fenn fa la ñu ne la bopp war ngaa woy journée na wala nangam ak nangam, amul benn tarixa bi ñu ne la war ngaa woy. Woy amu ci. Woy amul ci tarixa bi.
Cant la rek bég.
Maanaam bi fi sëriñ si ñëwee, ñu xool maanaam maam yi fi nekkoon lan lañ gëm, mooy tëgg, fecc ak woy. Ci lañ jël li nga xam ne bindoon nañ ko, buñ ko bëggee wax nit ñi wala ñu sol ko ci biir nit ñi, ci lañ ko jël tëgg ko ay baytu woy, ñu koy woy, nit ñi mën leen a wuy si. Parce que boo duggee ci kër bëgg ñu wuy si la, da leen fekk ci liñ nekk, da leen fekk ci liñ nekk. Waaye boo ñëwee ne li ngeen nekk baaxul, bàyyi leen nangam ak nangam, duñ la wuyu. Li maam ñu tëggoon dañ ko def ci ay baytu woy, comme mag ñoom fay wecc ay ceddo lañu woon. Fecc ak woy moom lañ jëloon Moo ëppoon ci ñoom doole, ñu jël bayit yi dëgg ko muy ay woy. Mais léegi air yooyu nga xamante ne mag ñi créé nañ ko encore, air boo ci laal am nga problème.
Léegi yow lan lañ doon wax di la jéem a boole ak moom naan waroo woon jël air bi, waroo woon woyaat way bi?
Non, xam nga da ngay dajeeg nit, am na ku ma daje sama temps passé, sama benn mag mu ne ma: non, foog nga bàyyi woy yi, foog nga bàyyi yi ngay kii quoi, parce que Doudou Kenn Mbaye bi ngay toppandoo, foog nga bàyyi ko, parce que gars yi mën na la ci def dara. Man leen acca bismillah. Pour man nii, man su ma gaa yow ban intérêt la amal réew mi?
Mais yow fexe nga ba jokko ak moom comme ni ngeen ko waxee, yaa fexe ba woo ko.
Mooy yéen ba Doudou Kenn Mbaye kenn day moom. Man est-ce que xam nga benn affaire? Gis nga nit boo ko bëggul mënoo koo toppandoo.
Dëgg la.
Man su ma meree ba mer, Doudou Kenn Mbaye nga mën a tegal ma giif, ma wàcc, ma sedd guy. Maanaam ba Doudou Kenn Mbaye fi mu toll ci man dafa sori. Maanaam déglu gi ma koy déglu moo tax ma mën a capter ay dosage am, mën a xam fi muy teg woy bi, fi mu koy kiiyee. Moo tax leneen lu ma ci def mu ba mu.
Mais bi ngeen déggantee, wax ngeen ci eeram yi ngay kii ak gars yi ñu ngi
Yow xanaa koo ne allo, mu la kon la ko ba man la Jean Michel, mu ne ma Jean Michel menn bi di doxal di doxal. Kooku xam nga ni waay.
Bëgg na ci.
Waaye bëgg na ci, mais ñun ñii ñoo am problème, ñun suñu jëmmi bopp ñoo am problème. Ñun ñi mais yow, ah yow tamit Sénégal da ngay waaru de, da ngay waaru torop. Da ngay ñëw yow tarixa boo xamante ne kenn xamula ci sax yow, mais bu ko kenn kiiwee rek nga mel ni yow sa papa bi def te créé woon affaire bi.
D'accord. Mu nekk lu am solo. Gis nañu Jean Michel lu bari muy imité. Da nga jàng loolu wala? Parce que du kenn kese ah Jean Michel ku ma non déglu naa la yow Oustaz Taïb Socé. Non, da nga doy waar Jean.
Waaw, imité nag jànguma ko, mais don la bu nekk ci man. Man bi ma amee don, bi ma xamee ne am naa don te nit ñi lii dina mës a am, dina la mës a woo taaj la jox la micro. Damaa dem jàngi ay technique théâtre, parce que des fois du ci ñàkk nag, parce que boo amee don, util xam-xam, util xam-xam, loolu dafa am solo. Mais boo amee don, boo amee don te amoo xam-xam, da ngay am problème après.
Moo tax nga jàngaat ko daal.
Waaw, moo tax ma dem uti ay xam-xam, seeti yenn gars yi, dem ci turu bi jàngiwaat. Cambérène laa njëkk a jàngee ci Gora Ndiaye, jóge fa ah nekk naa Arcos Guédiawaye ba pare. Formation bu ma mës a dégg dama cay dem, atelier bu ma dégg dama cay dem. Léegi maa ngi ak pa ñibbisi naa Parcelle.
Ñibbisi nga Parcelle.
Waaw.
D'accord. Ñu koy nuyu lu baree bari Oustaz Taïb Socé ak Oustaz yëpp, mais yow ak Taïb Socé moom ni Taïb Socé moom war na laa woo, parce que ni nga ko ñaawalee moom.
Xanaa ñaawalu ma ko de, dama kaa imité.
Ni nga ko imité moom dafa ëpp.
Problème yëpp yéen a koy indi.
Nga ne tey bu lu mu lay wax ci mbaam bi, boo ne ko amoon naa mbaam te dama benn mbaam bu ndaw te dama ko bëgg a réere, da koy tuubloo. Ni mu koy waxee danaan la lan?
D'accord, mu ne bu fekkee da nga am mbaam, bu fekkee am nga mbaam nekk julit.
Tournel li.
Mu ne mën ngaa tuubal mbaam bi, ne ko al mbaamaratu, mu ne nga ne ko tuubal naal tuddee la alxaratu, tuubal naa la.
Ba du waxati xuux.
Baa li ngay def yow Taïb Socé fu ma wooy cuq moom, xanaa dañ ko faa war a taalee moom.
Non.
Moom nga xam dafa jël tay maîtrise ko di jàpp. Ay cuq moom dafa maîtriser Taïb Socé, allahu akbar.
Non mais man nag bizarrement man damaa bëgg Taïb Socé, billaay wallaay, ni muy waaraatee moom ay mbiram dafa neex quoi, dafa ànd rek da koy rafetal ba mu rafet.
Laa mu ne ku ne xam nga ni wa baatu arab la.
Waaw.
Mu ne ta baatu arab la.
Waaw, gis nga.
Waaye jël nañ baatu arab bi di ko fawee. Mu ne wata bombata te wa pourtant baatu arab la, wa baatu arab la, ta baatu arab la, waaye wata bombata yi ñu jël di ko def ci baatu arab yi baaxul. Waaye nag kii waxata Sénégal ne leen baatu arab la, waxuma la alxuraan de, baatu arab nay leer. Arab ak alxuraan bokkul, arab làkk la comme wolof, alxuraan nag laalaguma ko.
Mais yow la ma tas yow doo wax sénégalais yi jàmm, parce que maa ngi lay dégg nga ne sénégalais yi, Sénégal loo fi def ñu ne da ngay politique.
Ah waaw, ah mooy.
Kenn gëmatul kenn. Mais du ñëpp nag. Nga ne booy bale mbedd sax ñu ne am na ko.
Ah waay yow kii tamit yow, ah waay laal dama Am na ci, waaw, boo xëyoon tey jii di rek commencé bale fii.
am na ku ne ci ginnaaw.
Ah, am na ku ne ci ginnaaw de, booy moytu leen ko de. Ñaari politiciens yi la romb, ah góor yaa ngi góorgóorlu de saa yi, après jaar kër ga, boo yàgg boo jaaree kër ga du ñu yokk xaalis naa la ku ne sa ginnaaw. Amal initiative bu xëy rek di bale sa buntu kër sax, xool léegi war nga woo ñaari booy ne kaa leen bale, booy koñ tilim na, kaa leen koy bale, naan ku ne ci ginnaaw. Ay ay waay ay réegi lii tamit lan yàlla na jur jàmm.
Alsaan.
Ku baax, l'émission tire à sa fin, mais d'ici nous serons ah.
Man may Alsane, Alsane, looy ree? Malick, ma wàññi reetaan ma kon wax leen ko mu wàññi li muy wax. D'accord. Ayca, léegi mu nekk lu am solo comme ni mu ko waxee, waaye ba tey Jean Michel dañuy continuer ak yow rek. Tabaarkàlla, xale nag bu xamante ni sénégalais yëpp ko bëgg. Est-ce que tey nga duggoon ci art bi yomb na ak sa waajur yi, rawatina nga nekk làkkat? Xam nga làkkat yi moom dañoo xaw a compliqué trop.
Xam nga bi ma la nee man Baye Nunke laa, da nga ma laaj lan mooy Baye Nunke avant tout.
Waaw.
Moo lay wan ni ñun xeet bu calme lañu, xeet bu dal lañu, xeet boo xam ne doo ñu gaaw a dégg ci dara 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 dara. Maanaam xoolal problème Casamance ni mu toll, da ngay dégg joolaa yi, dégg yeneen làkk yi, mais doo dégg Baye Nunke yi, te pourtant dañoo am doole biir Casamance.
Yaa ngi wax ne yéen a ko sos.
Waaw. Doo ñu dégg maam, doo ñu dégg ci dara, doo ñu dégg ci dara. Suñu waa kër ñun noonu lañ mel, noonu lañ calmé. Moo tax bi mu li ma daj. Wuuy, c'est pas possible, théâtre war damaa fay de.
Bi nga ñëwee ne sa yaay léegi yaay daal, comme temps yooyu da nga doon bandi bandi lu dama bëgg a def aar daal.
Ñoom naa def benn affaire de, dama rëcc de. Sama yaay dafa dëkkoon Parcelle, tuxu dem Kër Massar. Ma ne na xaa léegi man Kër Massar xamu fa kenn, may leen mu tuuti, daa am lu may lijjanti fii Parcelle, naa fi nekk ay fan. Bi ma fi nekk ay fan ci laa lijjanti sama bopp génn. Waaye léegi nag nangul nañ ma, dañ may ñaanal, ah, naan ma demal.
Mais bi mu la njëkkee gis télé?
Ah, weesu na boy way na mbuus.
Boy way na mbuus, jël nga sa yoonu bopp. Ndeysaan.
Boobu seexu def la ba pare. Xam nga tamit ñu tuddee la Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa garaaw.
Garaaw.
Waaw.
Mais ba tey yaa ngi ci yoon bi, ndax nee nañ théâtre moom jàngale la.
Am njàngale la.
Am njàngale.
Surtout boo ko xamee, surtout boo ko xamee. Am njàngale la. Waaw, nit ku ne mën na cee jàng. Des fois nit def dara ci théâtre, xam nga sénégalais nu ñu gaaw comprendre, ñu toppale ci loolu. Te fekk ci am njàngale dong nga nekkoon. Waaw, mais nag des fois yenn gars yi buñ duggee ci benn personnage nañ ciy génnaat. Waaw, dafay baax daal. Des fois nga jàngale, maanaam lépp loo xamante ne am na ci dund bi, am nañ droit def ko théâtre ko. Théâtre kat am na droit jouer góor jigéen, waaye bu ko jouer na ko fa baax te xam ne du woon lu baax, da doon jàngale. Maanaam njàngale bi du yow mi nga xamante yaa taxaw di ko kii de, mais ki bind scénario mooy bind scénario boo xam ne am njàngale la. Léegi yow mi nga xamante ne yaa jël rôle bi interprété ko, yow ci sa jëmmi bopp dañu nga boo joué ba dañ la war a woo nga toog, ñu toog comme nii ne la sawaay mu ne la lii nga doon def nii, lii la woon ak lii, pare nga ci. Ñu tàpp tàppal ba nga yeewu, ñu wax la li ñu lay wax, nga génn ci rôle bi. Mais Sénégal da ngay gis ku def benn affaire ba pare, boo génnee sa dox si mbedd sa commencé ah pour lan?
Rôle bi neex.
Rôle day neex nag, parce que Sénégal lañ ci topp, nga am ci buzz, nga am ci lépp. Ah, tubaarkàlla, nga yow nag nga yaakaar ne rôle bi waroo koo bàyyi.
Commencé Yéey sa singom.
xam nga buzz dafa neex. Xam nga rôle, waaw, xam nga rôle, xam nga buzz dafa kii yooyu dafa neex. Si kii ku baax añ bi kii pare na de, te avant nga dugg ca boolu añ ba.
Yow sa bët yëpp a ngi ci boolu añ bi, du pare te añ bi mu nekk.
Bàyyi leen di interviewé ay 13 heures, 14 heures yi, heure añ yi.
D'accord.
Baaxul.
Cafta, lu tax duñ koy gis ci, xaw ma dégg ma naan Cafta, maa ngi jéggalu Jean Michel, lu tax duñ koy gis ci Cafta? Doo jóg sama kanam te jaal bu rëy bi. Lu tax duñ la gis ci yenn série yu bari yi? Jean Michel, ndogu ba ndogu lañ koy faral di gis, wala peut-être ci internet bi comme ñoom Cafta wala Riiru Tribunal, mais série yu mag yëpp gisuñu la ci.
Waaw, série yu mag yi gisuñu ma ci, mais du c'est pas question que man maa bañ série yi, bañu ma série yi. Ku ma ci woo ma wuy la. Kii bind scénario mënoo ko fekk fu mu nekk nga force ko ci biir néegam moom kese mu tëju di bind scénario, nga ko bindal fii Jean Michel. Man da nekk kii bind scénario am, li mu bind loolu la mën doxal. Waaye bés bu bindee ba yàgg xelam ñëw ci man mu bind ma, su ma woowee dama koy wuy ji. Waaye nag dama wax sénégalais laa lay wax de, man képp ku may woo bu ma woo ci kaay dimbali ma ci scénario bi fii, man boo ma woowee danga may fay. Buñ jubawoo 5000 francs séquence sax, man maa waxaale yow loolu, dama koy fay. Mais kaay nga may ma lii wala non, mun aw mu lu may maye.
Gars yi dañuy ñaan.
Dañuy ñaan kay. Saa kaay may ma fi séquence, mën naa ko may comédien bi nga xamante ne dafa nekk di góorgóorlu pour dem, ma xam ne kii mi ngi ci yoon, dafay góorgóorlu pour dem, kooku moo soxla dama ñëw liggéeyal ko. Mais ay producteur magum jëmm, yow nit ñi jàng seen théâtre, jël seen xaalis paas ci ñaq dox daw dem ñëwaat ba am xam-xam ba tollu fenn fi, nga naan ko kaay may ma ay séquence, kaay may ma ay séquence pour man. Boo yoru xaalis di wax ak man sax dama naan kaay su waay kii góorgóorlu waatal, yokkal sa doole. Man moom amul lu may may, wax dëgg fa neex Yàlla. Kenn ñemewut a fekk maçon ne ko kaay tabaxal ma sama kër, xale yi am benn néeg bu ñu dugg parce que dama ko soxla.
Ñi moo ko de, kenn ñëwul fekk ma soo mu toog nga kaay tabaxal ma ngir Yàlla, déedéet. Kon amuñu droit ñoom it fekk comédien bi nga xamante ne lii mooy métier am, nga ne ko kaay may ma fii ay séquence ak danga may fay ma ñëw, point final.
Voilà. D'accord. Ma dégg sa benn wax nga ne ñu ci bari dañoo xam ne art bi am na xaalis léegi moo leen ci dugal, mais du bëgg-bëgg bi.
Waaw, xam nga théâtre foog nga bëgg ko ba pare pour mën ko def, mais ñoom fiñ nekkee ak ñun fiñ nekkee mënuñoo jaxasoo. Luñ ñu jaxase jaxase jaxase, bu pënd bu wuree ku ne xam sa place. Série yi bari na, neex na, gaa yaa ngi ci trop. Comédiens yi sax buñ sañoon dem ca, waaye bu série yi jeexee ñu woote grand théâtre, ñëwoon ca série ba, ca public ba la ñuy toog, dañuy fere tàccu bi. D'accord nga? Bu pënd bu wuree.
Waaw, am na ci ñu bari ñu xam ne duñu.
Amul ñu bari, amul ñu bari. Ah, koy for ci mbedd nag, kaay fa ma sur scène ñu defal la ko. Bu ñëwee day nuyoo: "Salaamaaleykum gars yi, kontaan naa, maa ngi leen di ziar, kontaan naa, sama xol sedd na, merci beaucoup." Wàcc. Waaye jaabante bi, sol grand boubou bi, takk ndigg li, jaabante dem ñëwaat, def dialogue, génn, sànni ko mu sànni la. Ñun rek ñoo koy def, artiste comédien yi rek koy def. Ah waaw, li ma même booy tiktokeur yu bees yi, da nga gis koo xamante TikTok lay def, dem ba toj. Boo jàngul affaire bi doo ko tari foofa, moo fu nga jàng ko.
Est-ce que tey, d'après tey ni nga waxee, mais jox nañ leen seen àq ak yelleef yéen artistes yi bu baax a baax?
Buñ ñu ko joxoon, wax dëgg fa neex Yàlla, suñ coow dina gën a bëri nii, ndax joxaguñu suñu àq, joxuñu suñu yelleef. Suñu métier bi fees del, salle boo ubbi 400 personnes nekk fa, xam nga, te pourtant joxuñu suñu àq, joxuñu suñu yelleef. Sénégal artiste fi ñu toll nii jàppee wuñ ñu dara. Artiste comédien moom, artiste théâtre kat boo nga sax ñu naan théâtre kat la. Maanaam xamaguñu suñu valeur ñun, mais Yàlla baax na, ñun dinañ fexe ba nit ñi xam suñu valeur.
Ñu desandi ci liggéey boobu rek. Gisoon nañ la fii 2S nga doon def liggéey bu am solo, am parti bu xam ne bokkoon nga ci, ñu bari du ko seetaan, ñu xëy rek gisatuñ la, dañ la dàq.
Ndax dañu may dàq? Yow nga ku liggéey lu am solo ñu dàq la. Man def katu erreur laa, du ma def erreur, du ma wax toog ci plateau, du ma saaga ci plateau, man du ma mànd ci plateau.
Daa am ñuy mànd ci plateau.
Da nga dégg ma wax ko.
Ah, yaa ko wax ko, yaa ne doo mànd ci plateau.
Man màndiwu ma ci plateau, dof dof lu ma ci plateau, wëndeelu ma ci plateau. Man lu sit laa def ci plateau. Ñi ma daan invité, képp ku ma ci invité, balaa ngaa ñëw di joxe sa kii, dama lay woo ci ruq ne la kaay. Xam nga lépp dafa bëri am Sénégal, am ñoo xamante ne muñ lu mooy saaga. Dama lay woo ne la loo ma indil doo nga ne ma lii laa la indil ak lii ak lii, bu ci baaxul man la bii du dugg, bii du dugg, bii du dugg, bii du dugg, bii, parce que lii télé la, direct la. Kon defuma fa lu ñu may daaxee, waaye nag am naa droit comme yow ni nga nekkee fii ci site bi. Nga dem ba yàgg waa gisoo sa bopp, nga ne wax dëgg bàyyi naa, maa ngi dem xool leneen. Am nga ci droit. Noonu laa ci amee woon droit man it.
Kon daal yaa xëy xëy ne bàyyi nga.
Bàyyi naa, waaw.
Fay ñu la woon.
Ndax fay ñu ma? Waaw. Ñu ngi ma doon jox xaalis, mais li ñu ma joxoon arrangé wu ma de.
Ah, fay bi ñu la doon fay moo tuuti. Waaw, wax ko rek, jarul wëndeelu gi.
No, wëndeelu ma, mbaay mbaayu ma.
Ah.
Waaw.
D'accord. Mu nekk lu am solo. Waxtu wi daanaka xëcc na jëm ci jeex, li ci des bareetul. Mu ñel leen ñu tuuti rek, xam naa ne yàkkamti ngeen pour añ. Ñu nekk ci mois de mars nag, ku ne xam na ne weeru jigéen ñi la. For naa ci weewu béy ne da ngay daan dem lu bari, rawatina kaso jigéen ñi, daan fa am ay programme, daan leen gis, am ci ñoom ñeewantal. Boo duggaan, lan ngay njëkk a yëg gis leen?
Oh. Néew na nit dugg fa ba génn te ay rongoñam tuuruwut. Néew na nit dugg fa ba génn te ay rongoñam tuuruwut. Nga xam fa nit, nga ñàkk faa xam nit. Maanaam boo duggee ci kaso bi rek, oh, loolu leneen la, leneen la lu nit mënta wax, leneen la lu nit mënta wax. Maa ngi nuyu encore képp koo xam ne yaa ngi ci biir ak ñi fa dugg ba génn. Maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla bu ñu fa delluwaat, waaye di ñaanal ñi ne ci biir it, Yàlla leen Yàlla génnee ba boolewaat leen ci nit ñi. Mais foofu daal mu ngi noonu daal. Mais nag jar nañuy gëstu ñi nga xamante ne am nañu initiative dafa yóbbu ay don, nañ koy def, nañ koy def te xam ne seen ay moroomu nit ñoo ne foofu. Nañ koy def te xam ni seen ay rakk ñoo fa nekk, nañ koy def te xam ni seen ay mag ñoo fa nekk, nañ koy def te xam ni seen ay yaay ñoo fa nekk, seen ay maam ñoo fa nekk. Maanaam at bu ne rek, at booy wër ci mbedd bi rek, jàppal ne at yooyu mu ngi ci biir.
Nan lañ la daan accueillir buñ la gisaan?
Waaw, parce que ñoom dinañ seetaan télé, kon xam nañ nit ñi. Waaye boo duggee di spectacle, dafay naam, day neex ci ñoom ba Maam seen xol day sedd, nga dugg Yàlla boo dugg ba am fenn foo génn fu am ambiance, dañuy bokk ak yow ambiance bi. Dañ koy bokk ak yow, mu nekk ñoo xamante ne tabarkàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm ba génnewaat leen.
Bu spectacle bi di waaj a jeex, lan ngay sentir?
Man du ma xaar mu jeex, damay daw génn balaa moo jeex, parce que leneen la daal. Leneen la, waaw.
D'accord, lan ngay wax jigéen ñi ñëpp nag, suñu yaay yi, ndax gis nañ jigéen ñi macha Allah ni ñu jàmbaaree ci weer bi? Du ma ne man du ma ne 8 mars de mois bi laay wax.
Waaw.
Weer bi yëpp ñoo ko moom.
Loolu laa dugal statut démb, neen leen maa ngi leen di souhaiter bonne fête à toutes et à tous ci mois bi nga xam ne mooy di mois de mars bi yëpp nag, parce que jigéen ñi waruñu leen jox sax ay benn fan naa leen bisu jigéen ñi. Chaque jour bisu jigéen ñi la, chaque jour, at mi yëpp bisu jigéen ñi la, ndax jar nañ ko.
Jar nañu ko.
Jar nañ ko. Gis nga bu doon match bi attaquant yi dong ñoo fi nekk, kon lambaay day ñaaw, dañuy gagné équipe bi. Waaye défenseurs yi ci lañ bokk, ñoom ñooy défenseurs yi. Donte nag bii góor ñee koy dugal, waaye nag bu ñu fàtte défenseurs yi, da ngay génn dem, loo am lu mu bari bari bari, bul fàtte ki def tegoon ci kër gi di la xaar. Mais ku dem liggéey ba am xaalis ñëw, ñu naan diw day nangam, diw nangam, diw nangam, waaye ki ne ci kër gi di ko xaar nag, ko bu fa nekkuloon làmbaay ñaaw.
Làmbaay ñaaw.
Ah, waaye bu ñuy fàtte jigéen ñi waaye.
D'accord, mu nekk lu am solo. Dégg naa gars yi jekkoon nañ la fi ci wàllu mystique.
Man mii?
Waaw, ba nga naroon gumbo.
Waaw, amoon naa problème mu bët.
Boo fajee bi ba mu wér.
Mu dem fee.
Loolu nu mu demee woon sax?
Looy lan ngay ree?
Li ma ne dangaa tax xam sama laaj, dama ne dama bëggoon wax boo fajee bii ba mu wér, ndax noonu laa ko xamee, ah, noonu laa ko déggee mu dem ci bee, ma ne boo fajee bii ba mu wér rek nga ne mu dem ci bee.
Waaw, xam nga ndeysaan loolu lu waroon a am la, cat la rek. Cat la lu waroon a am la, ndax si biir spectacle la ma dalee, ci biir spectacle la ma dalee, ma am ci problème ba tuuti, def na ay weer, dem na ba gis bi dem lëndëm.
Ba gisatoo dara dara.
Mu lëndëm trop daal. Lëndëm na trop.
Boo nekkee ci néeg doo gis dara.
Waaw, su ma génnee ci mbedd bi.
Naaj bi daal ngay xaw a gis.
Te nii la sax laay def, ndax naaj bi du naaj bi mu génn génn du ma gis. Mais nag dem naa fu ne, dem naa fu ne ci bët yi, dem naa bu demee, bu ma demee hôpital ba ñu ne ma gisuñu dara. Su ma demee ci sëriñ si, bu ñu xoolee ne ma saa lii kan xamul lu mu doon.
De def naa ak yow ñaata temps?
Oh, def na man est-ce que deful at, waaye daal ki ma faj suñu biir kër la nekk. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax a baax sëñ Abdou Ndiaye bu Sa Thiès, sëñ Abdou Ndiaye bu Unité 10 bu Parcelles Assainies, sama rakk moo faj.
Mais est-ce que xam nga ki la defoon loolu?
Yàlla moo ko xam ci àdduna, kenn defuma dara, nekkul Yàlla la.
Dañ laa jekku kat, nangul rek.
Kan?
Ah.
Ah, mais yoon sax dañu ko jekkoon.
Wax bàyyi tourné waxu jàmbur. Bàyyi tourné waxu jàmbur ah.
Man tourné waxu jàmbur, dama la wax dëgg rek de, yoon bi sax dañu ko jekkoon.
D'accord, mu nekk lu am solo. Sa diggante ak Tony, ñu bari ñu ngi wax ne Jean ak Tony dafa da ngeen bokk, da ngeen niroo.
Ah, Tony am naa droit niroog moom, Casamance la, donte Diop la sant.
Mais bokk leen dara.
Mosuñoo bokk ci Adama ak Awa lañ gëj a bokkee.
Mais après bi nga koy njëkk di gis boobu génn goo télé, gars yi daan nañ la ko wax.
Tony dem mës naa dem ba ci moom avant ma nekk sax artiste, ñu nuyante, waaw, gars yi ne dama niroog yow, ñu waxtaan nii, affaire mu jeex, mu jeex, mu dem, ma dem. Mais boobu man xam naa ni am naa don ci li may def, xam naa ni yàgg-yàgg dañuy daje ci terrain bi. Ñu nuyante waxtaan, mu dem, ma dem. Duma artiste boobu, mais amoon naa don wu art. Bi mu demee ci laa ñibbisi fii, après dem Cambérène jàngi théâtre. Waaye bi ma jàngee ba damaa ñëwaat daje ak moom ci terrain bi, te bi ma daje ak moom ci terrain ba léegi ñu ngi doxal. Yàkkamti wu ma sama àddina dara. Déedéet.
Mais xale yi daaw ñu la ñaawal ni nga niroowee ak moom, surtout tànk yi. Te yow da nga ciy boole yu ci bokkul daal, da ngaa war di dox correct, yi nga ciy boole yëpp dina bokk ci vraiment.
Naa ko fexe dindi.
Mais xale yi daawuñ la ci ñaawal di la toppandoo.
Waaw.
Mosoo ci dóor benn xale?
Dóor xale pour lan? Ndax mooy dóor xale? Man nu dóor xale yaa booy.
Mais yi nga ciy boole def say caaye, ku la xam nga ngay dox di yi nga ciy boole daal.
Waaw, mais yooyu noonu tamit harmonie la, dafa cee bokk. Loolu da cee bokk, harmonie la. Waaw, loolu tubaab bi di wax l'habit ne fait pas le moine. Mu ne yére moine bi taxul ñu ne diw mooy moine. Waaye bu nekkuloon yére bi kenn du xàmmee moine bi.
Dëgg la.
Waaw, artiste nag du sol ay yére, sol ay yére aar fii mu def fii wala nga sol caaya fii, déedéet, loolu du artiste. Des fois nit ñi da ngay fexe, da ngay gis koo xamante ne Benn yoon la génn télé, waaye bu ko defee day sol benn tubéy bu def nii wala bu am fii caaya tànk fii, caaya ndigg fii. Loolu du artiste. Nekk artiste warul tax ngay sol ay caaya ci mbedd mi ak ay nangam ak nangam ak yooyu noonu. Donte nag man nag des fois ma sol ay caaya lëfër lëfëri.
Boole ci bokkul.
Man da nga ma so daje fenn ma def ma sol lu ci.
Dama lay wax rek.
Xanaa fii ngay fekk ci kër gi fii. Mais nag des fois dafay dal daal, dafay dal, yaa ma gën a comprendre.
D'accord. Mi ngi noonu Jean, waxtu wi xacc na jëm ci jeex. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi ak wax ñu tam kañ ngay takk soxna, parce que sama ñi ngay àndal ñëpp am nañ soxna. Bàyyi caf ta takk na ñaareel ah.
Way.
Ñëpp takk nañ jabar.
Waaw, takk jabar du force nag, takk jabar du force de. Dinaa takk jabar waaye du force ah.
Mais Jean, 82 nga judd.
Waaye te ba maaye dégg nga soose.
Dégg nga soose.
Eh man judduwuma de, man ba léegi maa ngi nàmp nga naan lan wala si kémbe la damay soob nii rek.
Di saaf.
Di saaf, man judduwuma de. Nga Man sama mag ki topp si man sax judduwul 82.
Mais yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi Waaw, mais yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi labat.
Waaw, maa ngi jël ci xale yi waaye xam naa gain wala boobu.
Yaa ngi jël ci xale. Ana mère mi ngi fi?
Waaye maa ngi jël ci Waaw, maa ngi ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Moom waxu la dara, dafa bëgg am goro.
Koli jumaare dina kanu simaya waxal amin.
Amin.
Waaw kay, mu ngi noonu. Sama yaay waaw, wax na ma ko de, wax na ma ko, wax na ma ko, maa ñàkk jom rek. Feeñ naa jo feeñ moom naa dem marché luye tuuti jom.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi, Jean.
Sant di gërëm tubaarkàlla waa Parcelles Assainies yëpp.
Dañu woy benn woy may doon après boo tàggatoo ba pare.
Baye Cafka doomu Tëngéej la, waaye chaque jour mu ngi fii ci man. Maanaam bu sama programme yëpp Dakar lay amee. Moom chaque jour day ñëw. Ah, maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax. Pape Fall, Maam Xaar, Daba Diop, maire Daba Diop, Grand Ndiaye, waa Unité 10 yëpp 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 yëpp, kër Grand Ndiaye gépp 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 gépp, maa leen jaajëfal. Fii nii ci biti nii am na ku ñuy wax Nabu, benn femme bu ma sonal, waaye man tamit noonu laa ko sonalee. Day xëy di jaay, bu jaayee yenn saa yi dama ñëw romb ko ne ko Nabu, mu naan defal ma nangam, mu defal ba ma avancé, mu may yuuxu ci mbedd mi, doo fay bor, doo fay. Xam nga kooku sonal naa ko ci àddina. Waaw, léegi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon jaajëfal ñëpp tubaarkàlla, képp koo xamante ne rek tubaarkàlla xam nga ma rek, ma xam la, maa ngi lay jaajëfal. Même bu ma la xamul sax maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di la jaajëfal yow, sa réalisateur, sa caméraman, sa chauffeur, maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw.
Woy may doon rek may ñu si benn.
Da nga ko bëgg nii?
Dama ko bëgg nii, waaw.
Ñi ngay def nii ba ñu jàppati ma ci mbedd bi.
Non, kenn du la jàpp rek.
War maa dóorati.
Waaw.
Cey kumar banaani fa mbay dootul gëj Tiwaawanoo, yow kumar banaani fa bay mbay dootul gëj Tiwaawanoo.
Merci beaucoup Jean Michel. Aïcha, mi ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme ni leen ko waxee woon sànq rek, am naa yaakaar ni mbégte la doon ci yéen, mbégte la bu rëy a rëy ci man ma dalal ko Jean Michel, ñu waxtaanee lu baree bari. Aïcha, di leen jox dig daje beneen émission ak keneen ku ñuy dalal. Alsaan ma koy jaajëfal lu baree bari, moom la ñu àndaloon ci ginnaaw, waaye tamit Malick Ba. Di leen jox dig daje beneen émission lay doon, keneen ku ñuy dalal file ci Dakar Buzz, waxtaanee ko. Jërë ngeen jëf.